Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin almadaniyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokki ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, mu di yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacar. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a tawfiqal, gën ñu kàttanal ba liggéey bi ñu bëgg a defal diine, Yàlla suñ borom mottalil ñu ko ci barki Seydina Muhammad, ci tëbb ak Cheikhul Xadim. Tey nag ñu toll ci 23eelu fan ci shahru Ramadan al mubarak. Fas yéene àndaat ak yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ doon def ak ci histoire bi nga xam ne moom lañ nekkoon di ci nab nabi depuis le début, muy histoire Seydina Xuseyn ca Karbala. Loolu nag yóbbu woon ñu yeggoon ci di waxtaan ba yegg ci fii nga xamee ni jàmbaar joo jële di Abbas, njàmbartu gu rëy googu mu defoon ca tooli Karbala, ba wayoon wayam yu am solo ya di wax ni: yaa nafsu la taxsha min alkuffaari wa bushiri bi rahmatil ghafaari maa nabiyi Sayyidil athaari qad qata'u bi bagyihim yasaari wa qad tagaa fiina wulaatu laari fa asluhum ya rabbi xarru naari, fa asluhum ya rabbi faslihim ya rabbi xarra naari. Maanaa di xeex ba ñu dagg loxoom ndijooram, mu ni: wallahi law qataatum yamini la xamayna jahidan an diini wa an imaami sadiqin amini sibti nabiyi tahiri lamini. Loolu di njàmbaar. Yaakaar naa démb waxoon nañ ba yegg ci ni loola du xërwa ci moom, maanaam du miracle ci moom, ndax ku xamoon baayam boobale Jaafar ca Mu'tata, di nga xam ne dafa dellu rek, delloo mbattu ca ndaala, ni ko mag ñi waxe. Ok, ci lañ ko raye nag, ray gu metti googale jaaroon nañ ci démb, ba maanaam ñépp am ci jaaxle, ñépp am ci mettit lool. Waaye xale yi daal di jóg, daal di takku ñoom it, fas yéene maanaam fa seen baay bile jaar ñu jaar fa. Waaw, ñoom it jaaxle lool, jaaxle lool, di dikk kenn par kenn ci xeex bi. Maanaam ñu commencé, xale yi kenn ku nekk di jóg di xeex. Am ku jóg ku tudd, maanaam ci doomi Abbas yi la bokk, daal di wax Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu, ndax rey nañ baayam ci reyinu metti. Mu jóg daal di tàggu Xuseyn ni ko: yaa amma, yaa amma, idan lii bil biraz, digal ma ma génn jàkkaarloog noonu yi. Seydina Xuseyn daal ni ko: abriz, barakallahu fiik, génnal nga dem xare, yal na Yàlla barkeel la. Donc Abbas dem na, waaye doomam jël na relève ba. Loolu nag njàngale la, waxoon nañ ko bi ñuy doog a door, mooy ku nekk dafa war a tëb sa tëbinu wayjur, ndax cause yi nga xam ni moom la sa wayjur di défendre, bu fekkee cause yu noble la te diina rekk tax koo jóg, bu fi bàyyee ko nekkal ca loola. Waaye nekk ga nga cay nekk, bu ci nekk ngir moom, bul nekk ci di défendre cause yooyu ngir sa wayjur, ndax sa wayjur moomul cause yooyu, moomu ko. Yàlla dafa dogal mu meññ la, ngeen bokk bëgg-bëgg, waaye bëgg gi benn bëgg képp la, muy Yàlla. Genn bëgg kese la war a nekk. Moo tax bu ci nekk mukk ba jàpp ni moom nga koy defal, déedéet. Te it bul sukkandiku nag ci li mu def sax nag far benn. Boo ko mënee romb, romb ko. Amal pas-pas boobu, am gëm-gëm boobu, te di ko doxe.
Waaye boo ñëwee ni sama baay laay immortaliser wala sama maam wala nangam nangam, boo muytul ma nga ci am daan Yàlla yoo xamee ni si ni kenn xamul foo koy waxee. Waaw, dafay am koo xam ne ñoo xam ne xëy na ci dëkk bi wala ci àdduna bi sax, maanaam dañuy bëgg a siggil seen wayjur ba sëggal lislaam. Waaw, ndax Yàlla dafa fiir, Yàlla dafa fiir. Ndax dëgg la, say maam ci li nekkoon mooy dëgg. Yow nag boo ñëwee bu leen def ñuy raaya, non non non, déedéet. Maanaam bul ñëw jàpp ni ñoom ñooy lépp, déedéet. Da ngay jàpp ni ay référence lañ rek, roy leen te fas yéene leen romb nag. Amal yéene jooju, même boo ko mënut sax nga góorgóorlu. Waaye li bon rek mooy nga jàpp ni objectif final bi, itinéraire bi nga xamee ni si nii moom mooy destination bi total ñoom la, déedéet déedéet. Waaye gone yooyu xamoon nañ lii, ndax kenn ku ci jug rek di dem di fayu ji wala di xeex di jihaat ci yoonu Yàlla, maanaam da ngay xam ni lii ngay def nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga ciy tudd. Yiw yépp nag mooy borom, lépp lépp mooy borom, lépp. Kon nañ ci xool jëmmi Yàlla ji, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko defee mbir mi gën a mën a tawféexe. Moo tax doomu Abbas ji dal di jóg, dal di wax ni aqsamtu law kuntum lana a'dada wa mithlukum wa kuntum furada, ya suraxbilu ya charra jiilin sakanul bilada wa charra qawmin adharu lfasada, taraktum wa jamcukum tamada armi ra'uusa ba'd wal ajsada. Dal ni giñ naa ni bu ñu nekkoon ab lim comme yéen ba pare toll ni yéen ci mbooloo, ngeen nekk di def kenn kenn, yéen maanaam génération bi nga xam ne yéen a gën a bon ci génération te dëkkee suñu dëkk yii, yéen nit ñi gën a yées yi nga xamee ne si nii feeñal ngeen ak yàq ci kaw suuf. Zahara al fasadu fi l barri wal baxri bi ma kasabat aydi nnaas. Yàq gi ne ci dëkk bi, ñu yàqu képp a fi yàq. Ndax kullu ina in lilladi fihi yanbau, arab nee na ndab lu nekk la mu def rek moom lay meññi, la mu def rek moom lay senn. Maanaam munoo ji garabu lemo muy meññi mango, munta nekk. Waaw, wala loolu miracle lay doon, te loolu sax dootul am nag far benn miracle, daanaka miracle yooyu du am. Mënees na ko tudd nag, waaye loolu du am. Waaw, ci liñ xam ñun. Moo tax la ca nekk rek mooy feeñal nañ ak yàq ci kaw suuf. Yéen a ngi ànd ak seen mbooloo yi di téppeerlu, maanaa di wëy ci ak mbon, waaye dinaa sànni seen bopp yi ak seen yaram yi, dinaa dagg yépp sànni. Loolu jom la. Doomu Abbas ji bi mu jugee, jom jooju la wane gaaw. Moom balaa muy dugg ci xare bi, fexe na ba maanaa dugal tiitaange ci xolu ñi mu koy defal. Te it loolu stratégie la, stratégie de guerre la. Mooy am na foo xam boo fa tolloo faaw ngay def lu ñuy wax al ashaarul malhamiya. Dafa am boo demee ci littérature arabe, boo xëy na boo egsee wala ngay wàcc ba egsi ci asrul hadis sax nag ci la ëppee, dañ doon def way yoo xamee ne si ni dafay inciter les gens pour ñu mën a dem defi guerre, dem xeexi. Donc incitation la yoo xamee ne si ni daf lay dimbali, donte sax li ngay wax xëy na mënewoo ko ni nga koy defee, mais faaw nag nga kii, ndax mbër yi sax gis nga bu ñuy bëree, bu fekkee mbër mu njëkk ma la, maa mbër yu njëkk ya, ñoom seen jëmmi bopp ñu daan wax naan bu ma la nangamee, bu ma la nangam, bu ma la nangamee, nangam nangam. Ba tey seen mbëru tay sax na dañ koy def bu ñu jàkkaarloo, lu ne la ñuy wax. Da nga ci gis ku wax a wax a wax a wax a wax a wax ni dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam, waaye bisoo dañëw ñu daaneel ko. Doon dañ lay daaneel, waaye nag comme yaa ngi jàkkaarloo adversaire bi moom, comme wax la rek, wax leen rek, wax leen rek, kenn ku ne daal. Te it képp kuy wax nag yéene yooyu nga am, yéene daaneel ka nga bëgg, ka nga nekk rek, nangam nangam, donte yooyu sax xëy na Alhamdulilah rabbil alamin. Waaye daal ak lu mu ci mën doon mooy Abbas noonu la def. Ba mu paree nag daal di jël jaaseem dugg ci biir mbooloo mi, di xeex, di xeex, di xeex ba rey ci ñoom 250. Doomu Abbas moo def lii. Kon xanaa moom waxam ji dafa mel ni maanaa jéem na koo def, fexe na ba mi ngi jéem a jëmmal li muy wax. Bi muy xeex ba rey ci ñoom 250 ci ay faris, ku ñuy wax Muslimul Xawlaani daal ni fekk na mi ngi ci wetam, nekkoon nag jëmm ju rëy bind, maanaam jëmm joo xam ne daal nit ku mat nit la. Daal di jóg moom Muslimul Xawlaani daal ni dinaa nguur si dinaa ko rey. Doomu Abbas yi lay wax, ndax gis naa ko ci ak njàmbaar goo xamee ni si nii ëpp na, jéggi na dayo. Bi mu waxee loolu am ku ni ko xanaa xamoo moom fi mu bokk? Daal ni ko alam taalam qarabatahu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xamoo jige ñaale ak mbokk gi mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye bi ma ko waxee gestuwu ma, dafa mel ni rek xam nga boo naree dee daanaka lëxoor gu nekk di nga ci dugg. Waaw, sama benn mbokk taalibe waxoon na ma ko ca ndànd ndeysaan, mu ni ma géwél bu reppee ci xare lum jiin da koy xeeb. Xam naa ne yeb nañ géwél yi moom yeb nañ, waaye comme waxin la daanaka indexé wuñ géwél, waaye waxin la ci ni maanaam nit bu waree faatu, bu waree dee, lu koy rey képp ci lay nekk, mu yëg ko ak mu bañ koo yëg, lu koy rey dong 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 ci lay nekk. Moo daloon Abu Jahlin. Abu Jahlin ba mu waree faatu Badar moom, damay wax ni daanaka ni Abu Jahlin ku ko tere woon boo moytuwul di ngeen xeex moom dem Badar, xamul ni fa lay dee. Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye daal mu ngoog ngóor si ñu ni ko xanaa xamoo kii baayam, kii xanaa xamoo fi mu bokk, xanaa xamoo ay mbokkam, xanaa xamoo maamam. Waaye mu ngoog mu daal di rek yuuxu dem wuti ngóor si, fas yéene ko rek, daal di dem dóor ko nag, yegg rek dóor ko dóor bu metti sax, deret ji daal di sànni. Moom doomu Abbas yi daal di yuuxu, daal ni ko yaa amma, boobu mi ngi wax ak Xuseyn, adrikni, ñëwal. Xuseyn daal di dem, daal leen di tàqale. Waaye mi ngi ko fekk muy dóor ci suuf si ñaari tànkam yi. Moom doomi Abbas jooju mi ngi dóor ci suuf si ñaari tànk yi. Maanaam ndawe moo tax kii mën a ñëw dóor ko, waaye bi mu koy dóor daf koo bett. Parce que huwa masghulun bi wahmil harbi. Booba doomi Abbas ji mi ngi ci xeex bi di xeex ak ñeneen, mu ñëw bett ko dóor ko dóor boo xamee ne si ni doy na waar, jéggi na dayo, ba noonu la faatoo rahmatullahi alayhi. Xuseyn daal di jooy, daal di jooy jooy yu metti, di wax yabna axi an tastajiira bihi fala yujiruka, summa xamala wa wadaahu bayna alqatla, falamma nadarahu alqasim qaala la xayaata li baadahu wa kaana lahu min alumri 19 sana. Maanaa bi ko Seydina Xuseyn jëlee jooy ba sonn, daal di ñëw indi ko ci kanamu mbooloo mi, ku ñuy wax Qasim moo ko gis, moo gis li xew, daal ni à part lii nii dund mënatu la am, laa xayaata li baadahu, dootuma dundati mukk ginnaaw bi doomu Abbas ji wàcce. Te kat booba bi muy wax loolu mi ngi am 19 ans, 19 at. Nga xool âge bi fi mu toll ak jom ji fi mu toll. Moo tax nga gis koo xam ne daan na dund maanaam 30 at rek, wala mu dund 20 at, def fi loo xamee ni si nii boroom 100 at defu ko. Loolu nag pas-pas la, mbirum Yàlla am na ci, waaye pas-pas ak dogu ak constance ak détermination da koy feeñal. Ah, sayyidatuna suñu yaay Mam Jaaratullahi Buso Mam Mariama, li may faral di wax, yaakaar naa wax naa ko ci màggal gi Bi ñu koy taxawal ci Ndakaaru, nee naa leen am na ci ñoo xam ne fi ne Poroxaan yi léegi la sax nga xam daal xale yi yëpp dañuy dem, waaye Poroxaan yu njëkk ya ku mën a xëy na sax mën na bañ yàgg lool, mais Poroxaan yi daa mën nañ ñi avant 10 ans wala avant 15 ans, boo mosaan di xool Poroxaan yi, maire rek kay dem. Xëy na nag léegi la jaare yi ëpp, waaye maire rek ñu daan dem. Donc loolu li ñu ciy déggee mooy fi ne ñi daan dem Poroxaan ci ay côté yi ay 2000, 2010, 2011, côté yooyu ñi daan dem Poroxaan, daanaka ni ñépp kenn ku ci nekk ci zahir mën ngaa jur Sayyidatuna Maam Jaara Buso. Kenn ku ci nekk nag laa la wax, maanaam mat nga way juram bu jigéen. Te ba pare du tee force di nga fi di nga bàyyi li nga doon def lépp, bu ñëwee dem. Loolu nag ma jàpp ni njàngat la moo xam ne wurta yem rek ci jóge fi dem ñëwaat mu jeex, nga xaar déwén nga ñëw demaat, wurta yem foofu de. Léegi nag alhamdulilahi rabbil alamin, gone yi macha Allah ñu ngi bàyyi xel loolu, ñu ngi bàyyi xel loolu. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral. Waaye wax dëgg Yàlla fi mu ne mi ngi ak suppiku mi ngi am, ak suppiku mi ngi am bu baax a baax, ndax am na ci jigéen ñu ci bari maanaam da nga leen di gis ñu doxe doxin woo xamee ne si nii, macha Allah, Yàlla na Yàlla laf cat, waaw, Yàlla na Yàlla laf cat. Mu ngoog, loolu rek moo nekkoon ak bëggam moom Sayyidatuna Jaariyatullahi Mam Mariama Bousso. Waaw, loolu rek a taxoon mu doon sonn, waaw, xam maanaam liggéeyal Yàlla ci génération yëpp, waaw, ci génération yëpp. Kon nag yal na Yàlla fayal na ko, waaw, ñaanal ko rek la ko maanaa leeram gu leeree ga ñaanal la taxtabirha bi ma laysat bi qadiratin la tuxayyib rajaha fika Yàlla wa asqina maaha min maai kawthari man ixtartahu min jamii alxalqi Yàlla. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Waaw kay, bu ko defee Qaasim mi ngi amoon 20 wala 20 at yu manqué benn, 19 ans, dal di jug rek dal di yuuxu way ni ilaykum min banil muxtaari darban yusiibu li hawlihi tiflu radiu ala ya masara alkuffaari jam'an halummu dunakum darbun qatii. Dégg nga Qaasim nee na yéen ñii nga xamee ni si ni yéenay kàccoor yi, ba yëg ngeen ni ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ngeen ci gis koo xam ne daneen dóor dóor boo xamee ni maanaam nit mën na cee, xale bu ndaw mën na cee tiite ba bi jaaw. Waaw, daal ni yéen yéefar yi, moom yéefar la leen tudde, yéefar la leen tudde, donte nag xëy na moom dina ko sañ, waaye ñun ñi rapport di rapporté moom xëy na duñ ko sañ, waaye yéefar la leen tudde. Mënees nañ koo sañ nag ci beneen angle moom, ci beneen côté, ndax képp koo xamee ni si nii nanguloo kilifa, nanguloo sëtu yonent, nanguloo waliyu, xaw ma lan nga weddi de, xaw ma Yàlla nga weddi, xaw ma, waaye am na loo weddi moom, te la nga weddi bu ñu ko toppee mën naa dem feneen de, man naa yëgg foo ko foogewut. Moo tax lu waay may nit, lu Yàlla may nit, nang ko nang maanaam Yàlla na la, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba lu Yàlla may nit ñu nangu ko. Jaamu Yàlla gu rëy la, jaamu Yàlla gu rëy mooy nangul kilifa, jaamu Yàlla gu rëy rëy. Ndax da ngay jàpp ni mi ngi yem ci kilifa gi nga nangul, déedéet, yemul ci kilifa ga de, da ngaa nangul Yàlla, parce que boo nangulee Yàlla xam ni tëlewul dara, lu mu def ci xaj njëgam yi di nga ko nangu, kenn mënu ci dara. Waaye nag ñàkk a nangul, ñàkk a xam Yàlla ak it ñàkk a nangul suñu borom subhanahu wa taala moo tax mooy waral nga ñàkk a nangul nitam. Lu ama am solo la, lu mat a bàyyi xel. Mu ni leen yéen yéefar yi mbooleem seen nag, tey ngeen am lu leen metti, tey ngeen am lu leen soof, comme ni ñu koy waxee, tey ngeen am lu leen soof. Dal di jóg, dal di xaacu, dugg ci seen biir di xeex, di xeex ba rey ci ñoom 800 ci ay gawar, ci koo xam ne 19 ans la am. Xam naa ni waxtaan wi neex na fii, waaye dañuy koy bàyyi arrêté ba suba ak jàmm incha Allah. Lu jiwo jeexul jugu fa, loolu la mag ñuy wax. Waaw, lu jiwo jeexul jugu fa. Kon nag dañuy kii ba suba ak jàmm incha Allah. In uridu illa al islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.